Neex ak ki la neex rek.
Waaye réew mi dafa dem a dem a dem ba ci jamono jii ñu nekk, li ñuy dunde moom mooy li la neex ak ki la neex.
Loolu du dëgg.
Te loolu kat du dëgg.
Te itam maa ngi yëgal président, di yëgal kilifa yi fi nekk ne jamono bi laaj na la nga xam ne fuqaha yi waxoon nañ ko qablana.
Sëriñ bi nee na mu ngi yëgal borom réew mi, di yëgal kilifa gépp ku fi teew wala ku fi teew sax na ko jotal ku ko teewul, nee na la borom xam-xam yi waxoon.
Tuxdathu linnaasi aqdiyatun bima sababu min alfujuri.
Waaye nee na atte loi d'urgence yooyu, yëf yi tawa xew na rek, xew na, nee na këtt ne jonn, nee ko këtt ne jonn rek, def na rek, dal di ko def rek, bul nekk dara.
Sëriñ si taxaw tem.
Su ko defee sëriñ si taxaw tem.
Président ak gouvernement bi taxaw tem.
Président bi ak gouvernement am taxaw tem.
Assemblée bi taxaw tem.
Assemblée bi taxaw tem.
Yépp ñu teg ko ala siratil mustaqim.
Yépp ñu teg ko ci yoonu Yàlla wu mokk wi ne coow wuti ngërëmam.
Lépp lu ñu war a jàmmat, ñu jaar ca yoon ko yoon war ko war a jàmbate te bañ ko jàmbate jikko, xanaa ay teggin ak ormalante ba am li ñu bëgg. Yal nañu Yàlla sóob ci wowu yoon.
Képp ko képp ñoo xam ne ñii war nañoo jàmbat dara, nañ ko jàmbatee ay teggin akum xel ak teey. Nee na su ko defee ñooñee ñu koy jàmbat, Yàlla dana ànd ak ñoom insha Allahu, fajal leen ko.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquraniya.
Waaye doomu soxna yi nag nañ seetlu seen bopp nag, bañ a fab aaye Yàlla yeeg xadiisu yonent bi di ko firee nu leen neex.
Ngir ragal gouvernement bi.
Ngir ragal nguur gi.
Ak ragal ñi lay jox chèque boo tuuse ca banque.
Ak ragal Léegi tey nga wuute ceeg nit xalaat, dootu la may sec boo tuuse.
Ay Seydi El Hadji Malick dafa waxtaan ca zawiya ba ca Tiwaawan.
Maam Alxaaji Malick dafa mas a waxtaan ci zawiya ba ca Tiwaawoon.
Baal leen ma sax, waruma jël sax exemple ci Seydi El Hadji Malick.
Nee na Ngeen baal ko, ah kay, nee na wax ak nun sax taamu ca di jël.
Déedéet.
Di jël nattukaay ci bàyyi Alaaji Malick.
Ak Yàlla gën a màgg Al Hadji Malick.
Nee na Yàlla gën a màgg Alaaji Malick.
Moo gën a màgg Rasulullah.
Moo gën a màgg Rasulullah.
Kay li Yàlla wax.
Nee na kon kay nañ jël exemple bi ci Yàlla rek.
Tey jëfe li mu santaane.
Te jëfe li mu santaane.
Bàyyi li mu tere.
Bàyyi li mu tere.
Dafa waxtaan ca zawiya ba ca Tiwaawan.
Maam Alaaji Malick dafa mas a waxtaan ci zaawiyam ba ca Tiwaawoon.
Ba bët setee.
Ba bët setee nag.
Suñu bàyyi ma Yoro Sall radiyallahu taala anhu, bàyyi Sëriñ Abbas radiyallahu anhu.
Góor gi ma Yoro Sàll, bàyyu Sëriñ Abbas Sàll bu Luga woon, yal na Yàlla dolli ngërëmam.
Suñu bàyyi Bira Gay ñoom.
Ak góor gi Bira Gay bu Nayoobe.
Mor Boy Lo.
Góor gi Moor Booy Loo.
Baye Ablaye Gueye bu Fasel.
Góor gi Ablaye Gueye dëkk ca Faasel.
Baye Alaaji Abdou Salaam Lo.
Góor gi Abdou Salaam Loo.
Sëriñ Aliou Bañoom.
Sëriñ Alioune Ba Ngumba.
Ndeke nee na ñooy waxtaan wa dafa tàng.
Ah, ñu daje nag daal ne góor gi day waxtaanam wi biig tàng na jër.
Góor gi ma Yoro.
Góor gi ma Yoro Sàll nag jógee ca ñoom.
Ne ko sayyidul qawmi, reer yëpp dañ ko jéggi bi.
Dikk ca Seydil Hadji Malick ne ko sayyidul qawmi, daf ko daan wooyee. Mu ne ko la bayka, mu ne ko waxtaan wi day dañoo jéggi reer yi ñëpp a fande ndax waxtaan wu tàng.
Ah, mu ne ko waxtaan la.
Ah, mu ne ko yéen li ma doon def ak yéen waxtaan la tuddam.
Ah, man ma ndax génn naa qaala Allahu qaala Rasulullah.
Mu ndax wax ja la mu yàgg-yàgg génn na Yàlla ne yonent bi ne.
Mu ne ko déedéet.
Ak ma Yoro Sàll ne ko déedéet.
Mu ne ko kon man dañ ma yónni woon, dama doon jotal. Dem na ci ñi ma yónni.
Mu ne ko kon man Kay dañ maa yónni woon, ndaw laa lu doon jotal, dem leen cëkk ma yónni bon.
Loolu.
Sëriñ bi ne loolu nag.
Ñun ñëpp boobu collaboration ci la ñu war a ànd te mu nekk lu sincère ci ñun.
Nee na nun ñëpp boobu lëngoo lëngandoo ci la nu war a lëngoo te muy dëgg ci nun nag.
Man sax démb dama ne juboo Sénégal ak Mauritanie yàlla na tegu ci dëgg ndax mu continuer.
Nee na moom sax dafa ni jàmm ji ngiit ci diggante Sénégal ak Mauritanie yal na tegu ci dëgg ndax mu continuer.
Yàlla buñ ko teg ci naxante.
Yàlla buñ ko teg ci naxante.
Kon lépp day yàqu jaar, waaye yàlla bu mu am.
Kon lépp day yàqu ji waat, waaye Yàlla bu mu am.
Yàlla na lépp tegu ci dëgg.
Yàlla na lépp tegu ci dëgg.
Te lii nga xam ne moom la Yàlla dogal ci diggante Mauritanie ak Sénégal, yàlla na lamb adduna bi yëpp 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 yëpp.
Te jàmm jii di ngiit ci diggante Mauritanie ak Sénégal, ngiit googu yal na lamb àdduna bi yëpp, fu ay masa takke yal na fa jàmm ngiit.
Yàlla defal ñu ko it ci biir Sénégal ba ñëpp àndandoo nekk benn.
Yàlla defal nu ko nag ci biir réew mi, bu mu yem ci ñaari réew yi rek, biir réew mi itam ku fi ŋaayoo woon ak sa moroom yal na ngeen tàppante paso.
Fa tabar su neexee Yàlla.
Nee na fa tabaarakallaa bu neexee Yàlla.
Incha Allahu, sama digganteeg yéen ak sama wax bi ngeen di déglu, benn changement du ci am.
Nee na bu neexee Yàlla ak képp kuy doomu réew mi, nee na sa digganteeg moom mii, lii ngeen di dégg muy génn ci moom di jëm ci nun, genn ak toppaliku du ci am.
Su dee président.
Bu dee ci président bii yilif réew mi.
Jotewuma ak moom lu ma koy xeexe.
Moom day jotewul ak moom lu mu koy xeexe.
Su dee doomu soxna.
Bu dee doomu soxna ju ne ci réew mi.
Ñoom ñëpp nangu naa fa buum dem ci sama baat, nga war ba fu la neex nga dem ba dellul ca kër ga.
Ñoom ñépp jox na leen boppam joxin woo xam ne nangu naa fa buum def ci baatam, doomu soxna jum ci dem nga war ci kawam ba fa la soob nga ne ko dellul fa nga jóge.
Allahumma ba mu des ñaar.
Ah, loolu li muy joxe lépp nag ba mu des ñaar.
Lépp loo xam ne leen gis naa ko muy wàññeent ci diine ji jëm ci peuple bi.
Lépp lu mu gis muy wàññeent ci diine ji jëm ci xeet wi nag.
Ak di teqale nit ñi.
Ak di teqale nit ñi.
Abdou dana ca def lu ma man, doontele la ma ca bëgg duma ko am.
Abdou dana ca def lépp lu mu mën, doonte lam ca bëgg sax du ko ca am.
Lu doomu soxna yi seetit ba xam ne lii war na am, ñu def ma ndaw la pour ma jotal ko.
Lépp lu doomu soxna yi seet ba ne lii war nañ koo tawat, ñu def ko muy seen ndaw itam jox ko ko.
Jëm ci gouvernement bi.
Jëm ci nguur gi.
Dana ko wax.
Dana ko wax de.
Su dee jëm ci borom xam-xam yi ci réew mi.
Bu dee lu jëm ci boroom xam-xam yi ci réew mi it.
Dana ko wax.
Dana ko wax de.
Ba noppi nag bokk ci say soldaar, yow mi ñu yëgal loolu, di la dimbale sama kemtalaayal
Bu ko defee nag, bu la ko jotalee ba noppi wala bu la jotalalee ba noppi nag, day walbati ko bokk ci say soldaar yu lay dimbale ndax nga am la nga bëgg.
Bokk na ca li nga xam ne lii ñu ngi koy ñaan, ndegam mën na am.
Nee na mi ngi bokk ci ñiy ñaan kilifa yi ndek mën naa am.
Dafa am daje bu ñu mas a daje ci foire ba la ñuy wax.
Nee na am na daje buñ mas a daje ca foire ba bële bu Ndakaaru bi.
Ñu am luñ fa ñaanoon ci jamono Kader Fall, yal na ko Yàlla yërëm.
Ñu am luñ fa ñaanoon booba ministre de l'Éducation nationale joojo jamono mooy Abdoul Kader Fall.
Ci affaire njàng mi.
Muy affaire njàng mi.
Xaw ma nañ ko tuddeeti.
Nee na état généraux lañ ko tuddee woon, defe naa. Waaw.
Waxoon na ci ay dël yoo xam ne bëggoon na ko, loolu ñu ngi koy ñaan gouvernement bi. Maa ngi koy ñaan man Abdoul Aziz, ànd ak orma ak teggin ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi, lu ci gouvernement bi ban ñu defal ñu ko. Defal ñu ko.
Am na point yu ca Kader Fall su lu ñëwoon yoo xam ne lii njëriñ la lu jëm ci diine ji xale yi. Nee na loolee moom mi ngi koy beesal di nekk ndawal jullit yépp, di ko ñaan gouvernement bi ndax ñu dimbale ñu ci.
Su loolu passé.
Su loolu wéyee nag.
Am na loo xam ne lii am na kilifa gu ñëwoon ca man ca Tiwaawan.
Am na lu xew loo xam ne kilifa ñëwoon na ci moom mii ca Tiwaawoon.
Te loolee sax dafa waroon bañ ma ko waxee ma dal di gis jàng ma jàng xari jàng waxtaan ceeg moom.
Te nee na lool googee kilifa ba mu ñëwee ci Tiwaawoon ca saase ba mu def ba mu ko wanee gannaaw rek, si mu ne dafa waroon gis Madieng Khary Dieng, ministère bii toog te yore at tey biir réew mi, waxtaan ceeg moom.
Waxtaan ceeg moom, lu mu ci man mu def ko.
Su ko defee mu waxtaan ceeg moom, lu mu ci man mu def ko ca.
Waaye na ma jéggal gëj a gise gi, wér a diggee tax.
Waaye Madieng, sa nijaay nee nga jéggal ko gëj gi ngeen gëj a gise, wér a di rekk ko waral.
Ne man lépp loo xam ne lii war naa ko soxla fii, war naa ko jaarale ci yow.
Ndax moom nee na lépp lu mu soxla ci réew mi, ci yow mii la ko war a jaarale.
Yàlla atte na.
Nee na Yàlla atte na.
Kilifa googee ci seen kanam mu waxtaan ak man ci affaire daara yi.
Kilifa googee dafa waxtaan ak sëriñ bi ci kanam njaboot gépp ci mbirum daaray Alquran yii.
Ma tontu ko la ma ko tontu.
Sëriñ bi daal di koy tontu lam ko tontu.
Fekk daara yi li ko sos man xam naa ko bu yàgg.
Fekk daara yooyu nag ñuy ñaawlu, li ko sos moom xam na ko bu yàgg.
Ndax am na ci ñu ma sa waxtaan man ëpp na 10 at.
Ndax am na ñu ci waxtaan ak moom lu yàgg, lu ëpp 10 at.
Waaye nañ ma ko nettalee ma gis ne doxin wii du jëmul kër.
Waaye bañ ko ko nettalee mu gis ne doxin wi jëmul kër.
Ma noppi ca.
Ca la ca daal di noppi.
Waaye ñu ngi ñaan.
Waaye sëriñ bi ne mi ngi ànd ak jullit yi ñaan.
Ngeen dimbale ñu yéen ñi nga xam ne Yàlla fab doole boppam teg ci seen loxo, ngeen wuutu ko ci jaamam yi.
Yéen nguur gi Yàlla fab doole boppam dénk leen ndax ngeen wutu ko ci jaamam ñi.
Duma leen sant lu ngeen mënul.
Nee na moom day du sant kenn lu mënul.
Waaye am naa xam-xam bu wéer ni yéen ñi ak seeni pexe lu ngeen tëral da ngeen ca mën a jaar am foo xam ne fii liñ bëgg dañ ko am.
Waaye nee na xam ne ci yéen pexe tabaarakallaahu yoo xam ne yii Lu ngeen xalaat ba tëral ko, incha Allahu ñoom ñii daañ ci am lañ bëgg.
Yàlla du jiital kenn ba noppi di rocci loxoom ci moom.
Waaye Yàlla du jiital kilifa ba noppi rocci loxoom ci moom.
Soo ko wanee yaa ma fi teg rek.
Soo wanee Yàlla yaa ma fi teg rek.
Lii ñi nga ma dénk soxla nañ ko.
Lii gii njaboot nga ma dénk daal soxla neen nangam.
Ak li ma nekk ci seen kanam manuma dara ndegam ànduloo ci.
Ak li ma doon doon seen kilifa mënuma ca dara boo ci àndul yow Yàlla.
Dimbale ma ci ba li ñu bëgg su ma mënul lépp def ci leen.
Yow Yàlla dimbale ma kon ba li njaboot gi bëgg su ma mënul lépp it def ci dara.
Daara.
Nee na daara.
Cheikh El Hadj Omar xam-xamam fu mu jóge?
Cheikh El Hadj Omar Fouti yu xam-xamam boobu ngeen di dégg fan la ko jànge?
Maam Mor Anta Sali.
Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhum.
Maam Balla Aysa.
Maam Balla Aïcha.
Maam Maaram Mbakke.
Maam Maaram Mbakke.
Baay Sëriñ Laayeen.
Maam Sëriñ Laayeen.
Sëriñ Njaasaan.
Sëriñ Njaasaan.
Ndax teguñu ay àlluwa ci seen lupp ya?
Mu ñooñu ndax jaaruñu woon ay jamono ñu fab yi àlluwa teg ci seeni lupp?
Sallallahu alayhi wa sallam ndax Yàlla jàngalu ko?
Moo ndax sallallahu alayhi wa sallam fitnaa luñ ko sax ci jàngal ko?
Ba naj ko.
Ba day fitna ja yàgg na ba ñu xaw ba ñu naj ko nag bés ko lëf.
Ba mu ànd ak fitna.
Boo nga xam ne xaw naa sonn sa lëf.
Te itam Yàlla wax na sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ca Ubay Ibnu Kaabin nga jàng alquran mu déglu la.
Te kat yonent bi sax Yàlla weesu naag moom foofu lañ wàcce alquran ji moom yépp terewul Yàlla ne ko yow sama ndaw li demal ci Ubay Ibnu Kaab mu jàng alquran ji nga dégg mu nga jàng ci kanamam mu déglu la.
Man kat sama xalaat rek la mën a wax.
Sëñ bi ne moom day xalaatam la nu mën a wax.
Teg koy ci Njortu lu rafet ak yaakaar.
Kilifa yi. Teg ko ci njort lu rafet ak yaakaar nag ni mën naa ne.
Waaye du ma jéem a damm loxol kenn wala ma xeex ak kenn, du ma ko def.
Waaye moom du jéem a damm loxol kenn wala muy xeex ak kenn, loolu du ko def.
Du ma jàkkaarloo kenn nit ñaan la ci ñaanin woo xam ne dafay ànd ak xotti orma ak ñàkk teggi.
Nee na du jànnoo kenn di la ñaan soxla boo xam ne lu mu ko rëy rëy ci moom day ànd ak xotti xorma ak ñàkki teggin.
Bi ma wóoree ne ci Sénégal la bokk.
Bi mu ko wóoree nag péng ni ci réew mi la bokk.
Su fekkoon ne damay doxal adduna dama naan da citoyen la.
Buy doxal bu doon doxal àdduna day wax citoyen réew mi la.
Su ma fekkee duñu dégg sama kàddu yi sañ naa fi wax.
Su ko defee mu ne man bu may wax ñuy dégg buñ dul dégg man sañ naa wax rek.
Loolu duma ko àndeek sama mbokk yi di doomi soxna, duma ko àndeek gouvernement bi nga xam ne ñoom la Yàlla teg dina réew mi ci seen loxo.
Waaye googu xotti xorma moom du ko ànd ak moroomu doomu soxna yem doomi soxnaam yi mu àndal bokk réew mi, du ko jëfanteeg gouvernement bi nga xam ne moom ñoom mu bokk réew mi.
Waaye ànd ak yooyu yëpp nag.
Waaye na ànd ak yooyu yépp nag.
Du ma def masla boo xam ne bii daf may jural ak maasale.
Abdou daal du def masla bu koy jural maasale ñu maasale ko.
Waaye sañ naa nag lu ma gis te réew mi soxla ko ma defee ni suñ ko defee mu baax ma wax leen ko.
Waaye sañ na nag lépp lu mu gis ne réew mi soxla nañ ko buñ leen ko defalee mu baax sañ naa ànd ak ñu ko bëgg ñu bokk ko tawat.
Sénégal unanimité xam nañu ndax man intérêt personnel lay doxal wala public.
Sénégal gépp gépp warngal kapp Sénégal gépp xam nañ moom mii mooy ay yëngu-yëngu mooy lu mu jëf ci poosam wala lu ñëpp bokk.
Bitim réew it xam nañ ko.
Bitim réew it kay xam nañ loolu.
Kon nag bëgg nañu ñu dimbaleñ ci daara yi.
Sëriñ bi ne kon bëgg nañu dimbale leen ci daara yi.
Man ci daara la bàyyi ko.
Moom mii ci daara la bàyyi ko.
Sama baay ci la bàyyi ko.
Baayam ci la bàyyi ko.
Ay sëriñam ci daara la ñu bàyyi ko.
Ay sëriñam ci daara lañ bàyyi ko.
Te njàngum daara.
Te njàngum daara kat.
Ak njàngum matt.
Ak njàng taal matt di jàng.
Ak alluwa.
Yore alluwa.
Leer ya cay bàyyi ko.
Leer ya cay bàyyi ko.
Manul bàyyi ko ci pilim.
Mënul bàyyi ko ci pilim.
Manul bàyyi ko ci électricité.
Mënul bàyyi ko ci taal électricité.
Manul bàyyi ko ci kaye.
Mënul bàyyi ko ci kaye.
Ñu dimbaleen ci loolu.
Nañ ñu dimbale ci daara yi.
Ba noppi nag kemtalaay lu ngeen man ngeen dimbale ko ci ñaame daara yi.
Kuy dimbale nag nga xool sëriñ ba taalibe ya wër looy dimbale nga dimbalee ko ko.
Ànd ak ñu bàyyi leen la nga xam ne moom la seen maslaha laaj ca doxal seen daara ñu def ko.
Ànd ak nag ñu bàyyi leen ñu liibar ñoom sëriñ saak taalibe ya, la seen maslaha laaj ci ñu di ko doxalee seen daara, ñu jox leen ca sañ-sañ ñu di ko def.
Bala ñoo soppi daara, nañ fi génne dorog.
Waaye bala ñoo soppi daara nañ, bala ñoo supprimer daara nañ supprimer dorog.
Bala ñoo supprimer daara, ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko ca àll ba ànd ak maladie boo xam ne bi mën na walle, ñu arrêté leen.
Waaye bala ñoo supprimer daara nañ défendre maladie yi jóge ci bitim réew nara alak doomu aadama yi.
Lii day moom laa ko man.
Nee na moom day lii la wax.
Te itam su ngeen seetee.
Te it nee na bu ñu seetee nag.
Su fekkee ne ay fen la, man rusuma ku ma ne Abdou li nga wax du dëgg.
Nee na bu fekkee ne moom daf ko wax te du noonu, rusul ku jóg ci yéen ne ko Abdou li nga wax du noonu.
Su ko defee.
Su ko defee nag.
Asaatida yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci kanamu nit ñi, ñu di leen xamal diine ji.
Jàngalekat yi Yàlla jiital ci diine ji, def leen ci kanamu jullit yi ñu di leen xamal diine.
Ñu di ñu waxtaane mbirum mag ñi fi nekkoon ak seen xam-xam ak ni ñu tërale l'islam bu mag si fi.
Waaye bu ñuy wax histoire l'islam fii ci réew mi, nañ dale ca mag ñi fi jiitu woon ci seen xalaat yaag seen xam-xam yaag seen jëfandiku ya ba melal nu nii nu mel tey, nañ koy waxtaane.
Ndax Yàlla xañ nañu ay fuqaha?
Mu ndax ñun Yàlla daf ñoo xañ boroom xam-xam yu jàng diine te dégg ko?
Ndax Yàlla xañ nañu ay awliya?
Ndax Yàlla xam nañu nag ay gaa yi Yàlla ci biir réew mi?
Ndax Yàlla xañ nañu ay sulaha?
Ndax Yàlla xañ nañu nit ñi Yàlla yiwal ba seeni jikko baax?
Ndax Yàlla xañ nañu ay ulama?
Ndax Yàlla xañ nañu boroomi xam-xam?
Ndax Yàlla xañ nañu sunniyin?
Yàlla xam xañ nañu ndax ñu teg seen tànk ci sunna?
Xañ nañu.
Yàlla xañ nañu yooyu qualité.
Xam-xam amu fi.
Ndax xam-xam amul ci réew mi?
Amu fi.
Amu fi ankay.
Ñu ne ñun nag xamuñu dara.
Ñun nag ñu walbatiku rek ñu ne ñu xamu leen dara, ñu ne yang ne xamuñu dara.
Alxuraan ji fi nekk, alxuraan ja ca Makka fi du benn la.
Alquran ji ñuy jàng ci Sénégal moog ja ñuy jàng ca Kaaba ga benn.
Su yeboo ñun ñuy jàng wala laaliina.
Booye boo sax nuy ko jànge bu ñeene wala daaliina, ñun ñu ne wala laaliina. Wér na.
Siinu bilalin inda Allah.
Wér na, ndax Bilaal dafa ñuuloon kukk, suy prononcé buy tudd Chine bu tooy xeppaam ñetti tomb da koy wax siin mu wow koŋ, arab yi di ko ree yi weex. Yonent bi ne ree ji def leen ci ndànk, siinu Bilaal gi lu mu wow wow siin su tooy xepp la fa Yàlla.